Sunu kilifa yi toog te Sëriñ Bachiru Mbàkke Moussa Ahmadou Fadil jiitu ci seen kilifa, di nuyu njabootu Sëriñ Fallu gi mu àndal gépp, di siyaare Cheikh Mamadou Fadil moom Sëriñ Souhaïbou ak njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp ak Sëriñ Blaat, di ñaan suñu borom mu defal tawfiix te leen xamal ni ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, mën na wax ni fa inna haada al-yawma yawmun mubaarak wa lanaa fiihi shay'un fiihi lam nushaarak. Bis boo am barke la boo xam ni kenn bokk ko ak noonu. Mu mel ni kon jëkk ñuy dugg ci waxtaan rek, dañuy leeral ne ak murit li ñuy jëkk leeral ba noppi ak iraada. Ak murit nag, bu ñu ko waxee, li Cheikh Mouhamadou Fadel waxoon rek, newoon na ñëpp ay murit lañu, ndax sunu Borom li wax ci Alxuraan mooy minkum man yurid dunya wa minkum man yurid l-axira. Kon ku dul ab murit, manees na ne amut, ñëpp ay murit lañ. Waaye nag sunu Borom ci Alxuraan dafa wax résultat ñaari murit yooyu. Wax na ni man kaana yuridu al aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaau liman nuridu summa jaalna lahu jahannama yaslaaha mazmuuman madhuura. Waaye ni kooku xam daal àdduna képp nga bëgg, danañ seet lanu neex ñu may ko ñanu ca neex. Waxu sax ne ku bëgg àdduna dañ la ko may, waaye nag ku bëgg àdduna ku ne danañ seet ñanu ca neex ci ña ko bëgg ñu may leen ci lanu neex, waaye nag sawar li leen di yóbbu nag bu jàll jàll. Wa man araada al axira wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Mun nag koo xam nag sa iraada, sa mbëggeel, sa bëgg yaa ngi ko jëmee ci alaaxira te jëf jëfi waa alaaxira, nee na ñooñ de seen jëf jëf ju ñu sant la. Daañu waaye nag du tax ñu xañ ñee bëggoon àdduna mbaa ñu bëgg alaaxira, duñ ci xañ kenn ab cër mu war am ci àdduna. Loolu mooy kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min ataa rabbika. Kon léegi ñu xamee ci ni kon li gën ci lu suñu Borom di maye mooy ak ngëm ak pas-pas. Loolu mooy li gën ci lu Yàlla may ab jaamam. Mel ni ngëm nag kenn mënu ko fàggu, Yàlla rek moo koy maye. Ndax yonent bi sax li ko suñu Borom wax ci Alxuraan mooy maa kunta tadri mal kitaab wal iman, xamoon lan mooy ak ngëm, xamoon lan mooy Alxuraan, walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Ginnaaw nga xam yonent bi sax nag Yàlla dañu xamoon lan mooy ak ngëm, kon ku ne xam ne ak ngëm kon Yàlla koy maye, waaye du nit di fàggu. Bu mu ko Yàlla mayee nag ci ngëneelam akuk tabam, la ci des mooy ñu fexe suuxat ngëm googu ci xol yi, di ko suuxat, di ñaan. La ci jëkk ci suuxat ga nag mooy di ko ñaan suñu Borom, ndax Yàlla wahhaab la. Naa dégg ñaan ci nit ñi di wax ni Yàlla maywul dara, lépp daf koy jaay. Waaye man waxuma loolu, man li may wax mooy Yàlla lépp daf koy maye, jaayu dara, ndax wahhaab la, Yàlla karim la, Yàlla jawaat la, te loolu kenn du ko tuddee ab jaaykat. Kon suñu Borom boo nee Yàlla mayewul dara, lépp daf koy jaay, man damay wax ne Yàlla jaayul dara, lépp daf koy maye. Mel ni kon la ci des mooy garabu ngëm googu suñu Borom may ñu di ko suuxat fi mu toll. Te suuxat gi nag li ci jëkk mooy gannaaw boo li jëkk ci suuxat ga mooy di ko ñaan suñu Borom, waaye bari looy fàttaliku Yàlla. Mel ni jataay bii tey ci jataay yooyu nga xamante ni ci suuxate ak ngëm ci la bokk, mooy jataayu xasida, jataayu jàng xasida, ci yi ñuy suuxate ak ngëm la bokk. Ndax xasida génnul zikar, génnul asukru, génnul ñaan, génnul julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak digal lu baax ak tere lu bon.
Sëñ bi li wax mooy kasbiya tawxiidun wa madhun lin nabi, sama pàggute lépp weesu tawxiid ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waxaat na ne diine tawxiid ilaahi naasi bi sunnatil maahi munal unaasi. Sama diine mooy wéetal Yàlla ànd ak sunu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon man na li gën ci ab murit bu sóobu ginnaaw bu mu defee ay farataam mooy njàngum xasida. Loolu yëpp solo la bokk ci murit bi ginnaaw bu mu joxe farata yi, comme ni sëñ bi waxoon ci misaal ne amma salaatuna ala nabiyyi Muhammadin xayri bani lu ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltantabihi. Ma ni kon gannaaw bu farata jàllee, li gën ci ab murit mooy sóobu njàngum xasida. Xasida nag day ñaari xeet. Benn bi mu ci jàngale xaqiida ak fiq ak tasawuf, bu ñaareel bi mu ciy def zikar ak sant ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg. Loolu mi ngi ko wax ci mujj ak xasida gum tënke man yuti rasula faqad ataaha Allah. Mi ngi tàmbale ci midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha shaytaana wal jahla wal xamma. Wax nañu ne xasida gu sëriñ bi daan wax ku koy faral di jàng bala ngaa dee nga am ngërëmul Yàlla, ku koy foo ko jàngee Yonent bi dina fa ree mbaa mu muñ fa. Xasida googu mi ngi dem ba ci mujj xasida mu daanele ko ci hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri ma salaati wa bil mati. Mel ni kon bayit woowu sëriñ bi dañuy tënk lépp yoon wi, ndax wax na ni yoon wi ñaari tànk yi rek la, xaqiida la ak fiqh ak tasawuf ak zikru ak salaatu ak matu. Kon tënk na ko mu leer nañ. Mais sëriñ bi ay mbindam leeral na ci moom fan la nekkoon moom jëm sëriñ bi, leer na fan la bëgg ab taalibe nekk fa. Fan la nekkoon moom sëriñ bi dafa wax ne ku xam sama mbir na nga xam ne mosumaa tooñ Yàlla, mosumaa tooñ yonent bi, mosumaa fa ay neen jëmale ko kenn ki ma xelloo ak tey. Waaye nag mu bëgg a leeral ni képp ku xam sama mbir tey na nga xam ne Yàlla mooy sama borom, yonent bi mooy sama yonent, Alxuraan lay tegtaloo, kaaba gi mooy sama xibla. Kon loolu leeral na fi mu nekk moom sëñ bi, waaye fa mu bëgg ab taalibe nekk fa it daf koy leeral ci genn xasida goo xam ne mu ngi toll ci 15 bayit, mu tàmbalee ko dunaka yaa man yatlubul masiya wasiyatan ma fawqaha masiya. Yow mi sàkku ngëneel di maa ngi dénk ndénkaan boo xam ni ngëneel féetewu kaw. Alayka bimtisaali ma xat umira bihi wajtinaabi ma xat nuhiya. Mu ne léegi la jëkk mooy digal na mu sax ci lii ko Yàlla digal, di woyti di wattandiki li ko suñu borom di tere. Ci biir xasida googu mu dénkaane ci it ni nit ki def di dénkaane ci teggi ay teggin nga am ko si diggante Yàlla ak ay teggin si diggante nit ñi. Ay teggin sa diggante Yàlla nag mooy ginnaaw boo toppee ndigal bàyyi ay tereem, lu mu la digal, lu mu la def, lu la defal nga sant ko ca, lu la defal nga muñ ko, lu mu la teg nga muñ ko. Waaye mu wax it ni ngay àndeek sa moroom jullit mu nit ñi nag mooy worma ci ñenn ñi, ñenn ñi nga ànd ak ñoom ci yërmande. Worma ji ci ñi ngi koy àndeel mooy ñi nga xamante dañoo nekk ci Yàlla bëgg di bàyyi la muy tere, ñooñu worma nga war a ànd ak ñoom, ndax màggal leen mooy màggal Yàlla. Li ngay àndeel, ñi ngay àndeek ñi nga xamante nekkuñ ci loolu mooy di leen yërëm, yërmande ji mooy di ñaan suñu borom mu teg leen ci yoon wa gën. Kon moom foofu la bëgg ab murit nekk fi. Li des nag mooy rafet njort ci nit ñëpp ak di jëfe sunna. Suñu borom digle ci Alxuraan ni na ngeen di jëkkante, saabiqu ila magfiratin min rabbikum la wax, Yàlla ni saari'u ila magfiratin min rabbikum. Waaye jëkkante boobu nag sëriñ mu dafa wax ne boroom xel yi de bu ñuy jëkkante ñoom ci xel lañuy jëkkante, waaye ñi sàggan nag ñooy jëkkante ci fas yi kese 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 kese, rawante ci fas yi kese kese kese. Mel ni kon jëkkante jëm ci xam-xam, jëkkante jëfe xam-xam, jëkkante rafetal yéene, Ñetti mbir la yoo xam ne ku la ci raw ku ne raw na bu faaw, ku ci raw raw ko bu faaw. Yoon bi ñu toll nag, nit ñi li ñuy jëkkante mooy maa la gën a joo xam ni dara tegu ca yoon, ndax léegi koo gis mu naan maa la gën a kannas, booy kannas maa la gën a kannas la ñuy wax, booy def maa la gën a def, booy reew maa la gën a reew, te loolu doon lu ñu war a jëkkante jëm, waaye dañu war a jëkkante jëm ci jikko ju rafet. Ci mujj nag mooy daan rek di sant suñu borom, di ñaan Sëriñ Hamza mi nga xamante ni moo taxawal bis bii, wala boog kuréel xasida yëpp dañoo dajale taxawal ko fi, taxawale ko fi moom. Ñaan suñu borom mu dëggal suñu yaakaar ci moom, dëggal yaakaar yi mu yëpp ci moom, dëggal yaakaar yi doon Sëriñ Souhaïbou bi ci moom, dëggal yaakaar Sëriñ Saliou ci moom, ndax ku kawe itte la, ku rëy yéene la, te rafet la ko. Nit nag boo kawee itte, rafet yéene, la baax mooy ñu koy ñaanal mu mot yéenam jooju. Kon Yàlla suñu borom defal ndimbal, defal ko tawfeex, defal ko mucc, te defal nu dégg ak topp ak jëriñu. Di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di leen nuyu te di leen ziara, waaye di leen sant, di leen def sunu ndalum xel ak sunu rafetum njort, ndax liggéey bi bu doon ay dong rek a tase di ko def mën naa neex, waaye lay tax mu gën a yaakaaru nag mooy njabootug Sëriñ Tuubaa nangoo séqi seen tànk ñëw teew ci barab bi. Kon Mbàkke, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant seen rakk ju baax jooji di Sëriñ Amsatu Mbàkke Sëriñ Suhaybu, di borom yitte ju kawe, di borom pastéef bu rëy, di borom dogu ci liggéeyal maamam Cheikh al Xadim. Nun dey xam nañ lim lu jariñ, ndax xam nañ fa nu newoon ban àndugul ak moom, xam nañ fii ñu yegsi bi ñu toppee ci ginnaawam. Kon Mbàkke, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Mu mel ne kaddu kilifa yi moom mi ngi ci làmmiñu Sëriñ Mouhamadou Rafail muy waxal Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy wax ci turu njabootuk Sëriñ Chouaïbou, rawatina cant yi nga xam ne Sëriñ Hamza ëmbal na ko Sëriñ Tuubaa ak njabootu boppam gi. Nun dey fi ñuy waxee mooy nun muriti Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa xaasale liggéeyam bu tedd bi muy xasida. Sëriñ Muntaxa waxoon na fii ne ku Yàlla defal nga bëgg Sëriñ Tuubaa, boo lambee sab xol daj ko, yaa ngi ci biir tawféex. Waaye nag ku bokk ci ahlu xasida moom, li nga am ëpp na tawféex, xaas la. Kon noo ngi santaat Sëriñ Tuubaa te xaasal googi mun a xaasal ci boppam, te cant gi fu mu mën a toll ak lu mu rëy rëy dabul asaka yi leenu ko yéene sant moom sëriñ bi. Ca cant googi nag, bu ma nee ahlu xasida, Sëriñ Amsatu Mbàkke moo ne ca bopp ba, ndax moom li ko Yàlla dimbalee mooy sëriñ bi da koo defar teg ko ca kaw, tànn nu nun teg nu ci suuf di nu liggéeyloo, mu bàyyi fa defar gi ko Sëñ Tuubaa defar ca kaw ak i bokkam, ñëw fekk nu nun taalibi Sëñ Tuubaa yi ci suuf ànd ak nun, te man nu fab dina woon aw yoon, mi ngi ci sunu biir, fu mu jëm yóbbaale ko, lu ñu wax waxaale ko. Sëriñ Amsa nee na mi ngi sant murit yi ko Sëñ Tuubaa booleel muy ahlu xasiida, ndax wax naa ne cantu bokkam yi mu bokkal Sëñ Tuubaa ak cant gi mu ameel Cheikh Mamadou Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa ak cant gi mu ameel Cheikh Al Xadim mi nga xam ne mooy daj dëpp ki, loolu moom tuuti naa ci, mi ngi ci làmmiñu Sëñ Abdou Samad. Waaye nag cant gi mu cant dong yi mu àndal moom mën naa ko jottali, ndax maag ñoomay sësoy mag. Sëriñ Amsa nee na mi ngi sant murit yi, mi ngi leen di gërëm, waaye mi ngi leen di kañ, ndax nee na Pastef bi mat na sëkk, itte ji mat na sëkk, te li ko lal mooy ak bëgg. Te ni ngeen xam ne lépp lu waaye am, loolu lu mu mën a doon, ak bëgg ko ko may, ak bëgg mooy ndeyi lépp. Moo tax Cheikh Rafal mi gën a yeewu bi Ko sëriñ bi dee gërëm te ne ko sa borom nee na nga wax loo bëgg ñu defal la ko, daf ko ne xanaa Mbàkke di la gën a bëgg, ndax ci bëgg ci la lépp nekk. Looy gën a bëgg sëñ bi nag di gën a tuufu, te bëgg Sëñ Tuubaa ay martaba la, ay martaba la, ay martaba la, te fu mu yem rek mën naa gën a dolliku, te soo gënee dox sëñ bi gën a dox, ndax bokk na ci ay turam moom sëriñ bi, buy dal muy dal moom Sëñ Tuubaa. Kon sëriñ Amsa nee na mi ngi leen di seeral seenu bëgg Sëñ Tuubaa, mi ngi leen di seeral seenu doyloo Sëñ Tuubaa, mi ngi leen di seeral seen yitteeg seen pasteef ci Sëñ Tuubaa ak bëgg xaside yi ak nangu koo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xanaa lim ñuy soññ rek mooy nu xam ne lu ab jullit di defal Yàlla di ca yaakaar tuyaaba, jàng xasidaa ci gën a kowe. Loolu la ko ñëpp xam. Doona makaatibi ibadaati maa la Sëñ Tuubaa wax. Xeeti jaamu Yàlla yépp ñu ngi ci suufu xaside yi, xasidaa ngi ci seen kaw. Sëriñ Amsa nee na ku Yàlla dimbale nag ba yégale foofa, war ngaa xam sa bopp. Lim ñuy tere kay mooy ñu yëg suñu bopp, ndax yëg sa bopp day tax a yàqu, tax a yàqule. Waaye sëriñ bi nee na dafa bëgg ñu xam suñu bopp ba xam li ñu Yàlla sédd ci sëriñ bi li mu doon, ñu téye ko te gën koo fokk, te xam ne li taxoon Yàlla indi ñu fi te bàyyi ñu fi képp moo waral liggéey Sëñ Tuubaa, mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla niñ ko xamee nag, yooyu li muy baax baax, sëriñ bi tànnal nu fa boromam jaamu goo xam ne moom rekk ko jagoo, muy xasida, mooy ahsanul ibadat. Kon képp ku ci Yàlla dimbale, war ngaa xam li nga nekk mooy lan. Waroo kaf jëm ca, waroo caaxaan jëm ca, waroo foo jëm ca, mooy taxul ñuy wax. Kon sëriñ Amsa nee na mi ngi leen di sant bu wér a wér, di xam leen itam yemu leen ci rek wëlbati ay jukki, ndax liggéey bépp bu mu sóobu ci liggéey bu Sëñ Tuubaa bi, gis na ànd gi ngeen ko ànd ak yéen ak moom. Li ci mujj rek mooy mbaar mii ñu jàkkaar lool di mbaar mu Cheikh Abdoul Ahad mi bim ne bëgg naa ñu xadd ko ak màggalu xasida gi, diggante bi matul weer, ngeen def ci yitte, def ci pasteef ba ventilateur yaa nga ne di upp. Ku yend ci mbaar mi mucc nga ci aw tàngoor, mucc nga ci ab naaj. Ci loolu seen yitte ak seen pasteef moo ko def. Cheikh Abdoul Ahad toxoon na ne sëriñ bi ñett yi mu wax ne ku leen dajale ab murid, nee na benn bu ci ne matal ngeen ko. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyati. Sëriñ Abdoul Ahad mos naa wax fi ne ñett yëpp matal ngeen ko, waaye loolee Sëriñ Abdoul Ahad seere woon, sëriñ Amsa nee na mi ngi leen koy seereel, te di leen sant te di leen ñaanal ñuy gën a jekku liggéey bi rek. Gannaaw loolu nag, Cheikh Abdoul Ahad moom yi ñu daaneeloon, te moom Cheikh Abdoul Ahad dama ne mat na alxuraani murit, mooy delluwaay bi gën a wóor fii ba àdduna yi tukki. Lépp lu ñu jëm, bépp liggéey bu ñu nekk ci Sëñ Tuubaa, suñ te bëggee gindi ko rek nañ delluwaat ci moom. Sëñ Abdoul Ahad wax na ko bàyyi fi. Mbir mu xew mu ne Sëñ Abdoul Ahad àtte na ko. Na ngeen déglu, na ngeen xoolaat yoon wi. Yëgu bu ngeen fi dégg rek lu mu mën a doon, Sëñ Abdoul Ahad wax na lu ko àtte. Liggéey bu ne Sëñ Abdoul Ahad wax na lu ca soññi. Jëf ju ne Sëñ Abdoul Ahad wax na luy tax nit ka sawar ca ak lam cay jëlee. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Sëñ Abdoul Ahad dafa waxoon nag ne sëriñ bi bu muy nekk ci jamono, maanaam waxtu wu mu dugg, balaa waxtu waa dem dana sir sar sa waxtu wa ci ay jaamu, ci ay jëf, ba waxtu wa diis gann soo ko dem mu waajal weneen. Nun ñi fi nekk di ko liggéeyal it, nin war a def mooy liggéey bu jeex ñu tàmbali beneen. Gannaaw cant gi sëñ Amsa sant ak ngërëm li mu ngërëm ak mbégte mi mu am, nee na bu kenn noppalu, nañ jaajuwaat ca takkaat ndigg yi, xam ne liggéey bu yees tàq ngi nii, te kenn warta tekki sa laxasaay fii ak jégguñu jaajëfi Borom Tuubaa. Ci Caarafaal nee na woon na liy nangul Yàlla mooy nangul borom jamono. Boo xasee nangul borom jamono rek, Caarafaal nee na nangul nga Yàlla léppam. Soo ko xasee gàntu, gàntul nga Yàlla léppam. Nee na moo tax tuy doom sax Sëñ Tuubaa laa ciy déglu. Bala maa tudde kenn sama kër, damay laaj ku mujj kër Sëñ Tuubaa. Kenn rek la tudde ca mu mag kañ ko tudde muy Sëriñ Basiiru. Ca daa dégg sëriñ bi ne bi muy dem ci géej gi ne bu ganee jamono di góor nañ ko tudde Mouhamadul Bachir, su dee jigéen nangam. Mu ne Sëñ Tuubaa lam wax la Yàlla, lim njëkk a wax la Yàllay def. Doom ju góor feeñ mu ñëw dañ ko tudde Mouhamadul Bachir, ndax xam naa ne Sëñ Tuubaa ki muy wax Basiiru lay doon.
Sëriñ Basiiru Mba Fall moom ak Sëriñ Basiiru Mbàkke, waaye looloo ko waral. Cheikh Fall noonu la toppee Sëñ Tuubaa ba ci Abdou Sakkoor. Nee na Abdou Sakkoor moom dama ko sant Sëñ Tuubaa. Mouhamadul Moustapha, Mouhamadul Moustapha Fall, Mouhamadul Fadou, Mouhamadul Fadal Fall, Sëñ Abdoulaye Fall Ndar, sëñ noonu la toppee rek ba ci Sëriñ Abdou Sakkoor, mu ne dama koo sant Sëñ Tuubaa. Kon liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadul Muntaxa yëkkati fi mu ne, ci la ngërëmal Yàlla nekk.
Liggéey boobu Sëriñ Amsatu nee na bala cee Sëriñ Aliou Diop def benn kaddu, xam ma xamal mbooloo mépp ni moo ko digal ñun ñëpp waa ahlu xasida, mu soññee ko soññiin woo xam ni ñëpp dañ ko yóbbaale. Nee na li mu leen wax lépp dañ ko bàyyi xel, waaye wax jii muy bëgg a wax nag, nee na mooy li nga xam ne mooy dëgg-dëgg mbir mi nga xam ne tey jii moom la bëgg ñu jaajuwaat ci, soññuwaat ci, kenn ku ne bàyyi ko xel ba boo fi jógee wala tey jii nga tàmbali ko tàmbali nu wér, kenn ku nekk diglu ko te digloo ko am xel, te digloo ko diglu boo xam ne da nga ciy waajal pëste bu rëy a rëy rëy boo xam ne da suñu lépp xaj na ci. Sëñ Aliou Diop, sëñ bi nee na bisimilah, day xamal mbooloo mi ne lii da koo ñor lool, muy liggéey Sëñ Muntaxa bi di jàngu bi, na ko ñëpp teelu te diglu ko bu wér a wér te jëfe ko.
Ah kay, ndax ay jullit lañu, sëriñ bi ñëw yéegal ñu def nu ay murit. Su jullit dong doyoon, sëriñ bi taxawal yoonu murit. Waaye mar wi Sëñ Tuubaa mar ci Yàlla, bëgg koo mandi, bëgg ñi mu àndal mandi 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 te bu noonu noonu dara mënu koo maye lu dul ak murit taxaw. Ndax ak jullit moom mi ngi yem ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla dañ koo sàkkal ay waxtu, sàkkal ko ay at, sàkkal ko ay jëfin. Julli fajar, boo ca noppee tisbaar lañ la ko laaj, takkusaan nga koy defee timis, boo noppee ci gee yaa moom sa bopp. Koor at ba at lay doon, aj màkk benn yoon boo ko defee wàcc na la. Loolu mooy jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nag xam ne Yàlla am na lu gën loolu, te li koy may yitte lay doon. Sëñ Tuubaa ne xeeb naa ci yéen jaamu Yàlla. Ñu ne ko loo bëgg ci ñun? Mun a topp Yàlla. Murit mooy kuy topp Yàlla, jullit nag moom kiy jaamu Yàlla. Topp Yàlla nag dann rek, amul geestu, amul taxaw di waxtaan, fu mu jàdd nga jàdd fa, ne ko jàkk rek. Ak murit a gën a kowee. Moo tax Cheikh Fall mos naa laaj mag ñi ne leen maanaam luy ponki diine ñaata la? Ñu ne ko Fall, ponki diine de ni ko téere yi tëre la juróom la. Maanaam bu ak murit dikkee ñaar dolli ko ca muy juróom-ñaar. Ñu ne ko Fall, ñaar ñi ci dolli ko mooy ñan? Mu ne juróom yi xam ngeen ko, ñaar yi des mooy ju ak ja. Ñu ne ko Fall de boo ñu ko firi leen jël. Mu ne jébbalu ak joxe mooy yoon wi. Loolu waaye bana wax lii tax a doon murit mooy jébbalu ak nangoo joxe. Loo doon doon xaritu sëñ bi ci jébbaloo, xaritu sëñ bi nga. Boo dee doomi sëñ bi ci jébbaloo, doomi sëñ bi nga. Boo dee soxna sëñ bi ci jébbaloo, soxna sëñ bi nga. Boo bëggee doon murit da ngay jébbalu. Soo bëggee sag murit rafet da ngay joxe. Ak murit mooy garab bu ñu jëmbat, waaye joxe mooy ndox mi koy suuxat. Kon gaa ñi joxe mooy yëf yi. Te Sëriñ Tuubaa mi musa toog teg nga ndabal ngërëm ci penc mi. Sëriñ Bassirou daa wax ne nitu Yàlla bu nekkee ci àdduna, ndabal Yàlla lu ñu taaj ci penc la. Yàlla ne sama ndaba ngoog, lépp lu waaye bëgg mu agsi ci man def ko ci ndab lool yi. Sëriñ Bassirou nee na kuy am loo def def ca, loo am def ca, ba xëy ñu ne la ndab la dellu na ci boromam, nee na waroo def lu dul sant, ndax la nga ca defoon yóbbul nañ ko ci sa borom. Nee na ki war a jooy kay mooy ki doon waaj ko ten defal, di waaj ko ten defal, bañ na ndab la dellu na ca, defu ci dara. Ku fi mos a toogal Sëñ Tuubaa nag teg nga sa ndabal ngërëm. Cheikh Modou Moustapha daa toog rek teg liggéeyu raay bi, teg fondement jumaa ji. Sunu baay yu baax ya def ci liñ mën ak lu ñu mënoon lépp, yóbbaale ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sëriñ Fall ñoo na dann jumaa ji ne bu ma kenn wax ci dara, liggéey borom baraag bi rek. Murid yi ànd ak moom ba mu ne Sëñ Tuubaa say caabee ngoog. Waaye Cheikh Abdou Lahad bi mu ñëwee xool xool xam ne Sëñ Tuubaa, Tuubaa ko gën a ñor mooy ak bëggam. Genn bëgg ci àdduna guñ mën a waxal Sëñ Tuubaa gënul Tuubaa amut, te Tuubaa li ko gënal mooy néegub Yàlla bii. Sëñ Abdou Lahad ne sama yitte weesu na di naal leneen, bala maa def dara nañ ko yokkal néegub Yàlla bii. Ku ne gis na Sëriñ Saliou ni mu yàqalee liggéey bi Sëñ Tuubaa bi ba delloo siwaat xel koom, kenn ku ne ñaqal Sëñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Lamine gis ngeen lim liggéeyal Sëñ Tuubaa ci diir bu gàtt, soppi Tuubaa def ko muy capital boo xam ne yeesul benn capital ci kaw suuf.
Waaye gis ngeen Cheikh Seydil Muxtaar bi mu ñëwee xool xool jumaa ji, xam ne mu ne si ñàkk def dara, mu ne ñu ñaari sororo ngoog defal jumaa yi ndam Sëñ Tuubaa fee ca Ndakaaru, di ndam loo xam ne ku bañoon nangu ko, ndax ku gis nen na nene gi. Waaye sunu jàmbaar ji daa wax ne ñeewuma kenn ci Sëñ Tuubaa, wet gu ñuy jaar Sëñ Tuubaa rek jaar naa ko ba xam ko. Indi ñu loo xam ne nag bu ñuy seet dëgg-dëgg yittey Sëñ Tuubaa mooy loolu, mooy xam-xam bu sell te ànd ak di ko jëfe. Mu naal daalee Sëñ Tuubaa ji nga xam ne ci naali Sëñ Tuubaa yi la bokk. Sëriñ Amsa nee na bu ñu amati yitte, bu ñu amati bëgg, bu ñu taxawati, suñu yitte mooy lu ñu am jox Sëñ Tuubaa rek ba keroog Sëñ Tuubaa naan liggéey bi egg na. Nee na daaw nag def ngeen ci yitte ju mat, def ci pastéef, waaye nee na loola lu muy rëy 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 nañ ko jàppee ab téeñ. Ci ab téeñ moom la muy yenoo ko gën a rëy, ëpp ko njariñ. Daa bëgg ren jii ñun ahlu xasida ñu waaj waajaay goo xam ne buñ toogee ci kanamu Cheikh Ahmadul Muntaxa dana xam ne xam nañ ne Sëriñ Tuubaa ñun la sedd xasida yi. Te loolu mënu na gaañi, mënu na, ndax bokk na ci teraange yi suñu borom terale sëriñ bi ci xasida yi mooy suñu borom da koo defal xifal goo xam ne du dakk. Nga xam ne bu ni ñuy wax weer daa sori, Sëriñ Tuubaa nee na moom sama weer du sori, sama maam sama jant du so. Waaw, xéewal day ñëw ci juróom benn xibla yépp. Kon nag suñu waxee ne ahlu xasida dañoo waaj daje addiya jox ko ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, loolu war naa yomb. Sëriñ bi nee na mi ngi koy soññ boppam, di ko soññ képp koo xam ne yaa ngi yëg dara lu toll na sara sa digg ak Sëriñ Tuubaa ci lu mu la defal ci xasida yi. Dafa bëgg nag nañ ko defee woon daaw ñu defe ko noonu. Kenn ku ne ci mbooloo yi am nga jëwriñ, am nga foo daan jaarale sa liggéey bu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu jëm si ci moom. Kenn ko ne dellu foofa. Lay firndeel ne la nga jaarale woon sa jëwriñ ñëw na, bataaxel dana jóge ci Sëriñ Amsatu Mbàkke dellu ci sa jëwriñ ñëw ci yow di tontu lu wér lu wane ne la nga joxe woon ñëw na. Ku gisul sa tontu nag wax ko sa jëwriñ, ku ñëw ba fi moom jox ko itam mu jox la sa tontu ci saasi. Waaye daal dañoo bëgg ñu def ci yitte, def ci pastéef boo xam ne balaa Sëñ Muntaxa ne suba la Poroxaan ñu takk teg, ñu takk teg. Ndax Cheikh Fall def na ndigal bu la fekkee tëdd jógal taxaw, jógal toog, bu la fekkee taxaw toog jógal taxaw. Nee na bu xawee sori sax dox ci ay jéego ba sëñ bi xam ne tàmbali nga, waaye ndigal kenn du ko fanaanoo. Kon nag dama bëgg fii ci jataay bi ñu lal mbalaan. Mbaar mi ci soowu di mbaarum Cheikh Abdou Lahat ñu lal fa mbalaan. Mbaar mi ci penk di mbaarum soxna sa Sëriñ Masamba ñu lal fa mbalaan. Fii jàngkati xasida yi ne woon ñu lalal leen mbalaan, ñoom jàngkati xasida yi. Soxna yi ñu lalal leen mbalaan. Fenn fu ci ne ku wóor ne fa ñu génn addiyee Sëñ Tuubaa ji dajale ko fii soo ko dem waajiwaat. Bismillah. Kenn ku ne na génne addiyo.
Li sëriñ bi wax nañ ko def. Sëriñ Amsatu nee na joxewut ndigal, waaye sañ naa jëfe ndigal, di soññe ci jëfe ndigal. Képp ko fi toogal Seex moom so tekkal Sëñ Tuubaa, ndigal loo jëfe dina ko jëfe insha Allahu, ànd koog ñun ñu di ko jëfe. Kon nag ndigal li Sëñ Muntaxa dig diile na ci ñëpp taxaw, ñu tàmbali ko tey jii ba bu ñu eggee Poroxaan ñu mën a joxe lu takku.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Shukri li rabbin karim min kana shakara wa artaji min shukri li rabbin karim min kana shakara wa artaji min qaw.
شكري لربنا كريم من كان شكارا وارتجي من في دارين أبكارا. كتبت شكورا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وسكارا.
وجهت وجهي في شهر النبي سنادي للأكرم رافع لي وبشكارا.
رجوت منه تعالى شكره أماني ورفع اليوم أني نعم غفارا. رجوت أن يمحو زلات جملة عني وتسخيره لي دار كفارا. إن خاتبا في البار مخاطريبا ولم يزل جلال قارا وجبارا. فجاتني ربي بالآلاء بليان أعود للبار ردي لكل من بارا. على نبي سلب تتيم بالكرماء وارفع وزدني بعد رفيع بكارا. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير ولا لين لسواي مدبرا بما على سري يدوم دبرا. ما توجه المكاري ليا باق نبا بذكره وهو ليا أن رديت ووعني رادي بلا مكاري ولا أمرادي. رد لي خير جهة الشيطان من طيب الممر والأوتانا. رد لي خير جهة العين يسوق لخيرنا المعين. أديتي من الإله والنبي كليتي سفر وسافة نبي توفيق هادي القادر لامو قد بيالي مال بيام بدت لي اليوم برب الخيم أحاسني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجه لنا مدبو أني ما المكاره وتعب سعادتي بخير ما ينكتبت وكوني العبد الخديم قسبت وكرني ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. من ظن خير الله يغني أو يضر فذاك في الدار ذو كد وضر. أضر والنفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان. أدر ونفع من الجبال ليس من الوجار والأبرار. أدر ونفع من الوابي ليس من الأعداء والأباب. وكل يدر وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن واجعل بجائي آياتي سافية لك بي ما لو ضافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ki jiitu wax na ko léegi. Dànn mooy ab jamkat da ko defoon liggéey ba yàgg mënatu ko, waaye nag xel ma ak xol ba dara yeesu ca ba mu koy man. Mu tëdd guddi dégg kor kor ci ginnaaw këram, mu ne nañ nemmi ko ba xam lu mu bañu ko nemmi ko, ndekete naaxub naat la bu mat sëkk. Mu laaj yam daan jëfandikoo, kenn ci njaboot gi ne ko waxal li nga ci bëgg rek ñu def ko ci. Mu ne xam naa ne li ma ci bëgg man ngeen ko, waaye nag daan bu toll ni moom diir ba mu sob ko mu sànni ab sox ci biir naaxub naat yu ca ëpp ne la siim ya ca des di pët pëti bëgg a jóg. Nee na yukk yukk yi jëm ca foofu kenn mënu faa wuutu kenn. Loolu moo dal sëriñ bi ci Jataayu bu ren bii mi ngi ñaan nag bu ñu koy defati, Yàlla man loo ko mu ñëw fekke ko na mu ko daan fekkee, jottali leen ngërëmi boppam ak canti boppam ci làmmiñu boppam wu sell wa. Moom nag xam na bu baax a baax, nee na li dox digganteem ak Sëriñ Hamza. Nee na fu mu dem te ci misaal bu demoon fi barab xamu fa kenn, xamul fenn fu mu fay laaj, fuñ ko ne fa la Sëriñ Hamza nekk, du laaj lu fa nekk, day dugg rek fekk ko fa. Xam na ne jàmm rek a fay nekk. Te nee na yan bi ko Yàlla yan jaarale ko ci yoxoy murit yi, ñu di ko xoole Sëriñ Tuubaa, nga xam ne ku amaloon Borom Tuubaa bor sañ na laa taxawal ne la fayal, ku Borom Tuubaa ameel borit sañ nga ko xëy suba teel wala nga gont ko ne ko fay ma. Nee na loolu yëg na ko bu baax a baax a baax te nangu na ko it. Moo tax fépp fu ñuy wootee te mu jëm ci lu baax lu mën a doon, nee na xam na ne wàllu Borom Tuubaa ma nga ca, moo ca war a jëkk, moo ca war a mujj. Rawatina nag loo xam ne Sëriñ Hamza di kenn ci moom, koo xam ne ñi xam xam nañ ni mu demee, tey ñi nga xam ne xamaguñ it yomb nañ koo wax. Nee na jàpp na ne taxawaay bu fi waay mën a taxawee, bu mën di doon ak ci lu mën a jëm, moom nga ca wuutu rek sa kem kàttan. Waaye su ko mënoon te nii ko jamono tënke tënkewu ko na, mooy ñëwal boppam, te lu ci waay def moom nga ko ameel, moom nga ko defal, ameel na la ca ak cant, ameel na la ca ngërëm. Mi ngi ñaan Yàlla ci barke Borom Tuubaa liggéey bi yàgg lool, te Sëriñ Hamza tu yàgg koo jiite, te saa su nekkit ñu di ci tase ak ndam yuñ ci tase lu toon ca ja ko jiitu. Mi ngi ñaanal ñépp ak wér, di ñaanal ñépp wërsëg wu lew woo xam ne saa bu Borom Tuubaa soxlaa ñu mën caa, kenn ku nekk mën caa yëngu ba yëg ca boppam. Nee na nag gannaaw barab bi barabu jaamu Yàlla la, jaare ko ci mbind sëriñ bi, nga xam ne jihaad ji gën a mag ci jihaatam fësal na ko ci. Nee na yéen ñëpp ngeen bokk ko ñaanal Yàlla dimbale ko ba mu bañ a am am ndog, ba mu bañ a amum ndab, ba naal yi mu naal naalal ko Cheikhul Xadim, te jullit yépp fas ca yéene jariñu, mu yéene leen ko, ngeen ñaanal ko mu àggale ko, te saa bu geesew nag gis leen ci ginnaawam. Nee na Yàlla nañ ko fekk déwén ak at ya ca topp ak ya ca toppaat. Ni mu ko waxe woon sëriñ bi daal, Sëñ Basiiru moom dégg na ko, waaye la ma ci Sëñ Basiiru jot a mosal nag am na ci lool, jaar naa ca. La ma jot a jaar it sama xel moo neexewut noona te sama làmmiñ setewut noona, maa ngi koy jégalu di ñaan mbooloo mépp ñu ñaanal Sëriñ Hamza ak ay kilifaam, Yàlla yàggal leen fi. Sëriñ Basiru nag nee na moom ci wàllu boppam, mook Sëriñ Mamor ak njaboot gi mu àndal, sëriñ bi yónni na ko fu nekk, fu bari, yii fës na, yii fësut, waaye benn yónni Bu mu ko mos a yónni bu ko gën a neex ci yónnent bi, nee na amagut ci yónnent ya ko jiitu, ndax la genn góor defoon rek moo ko ci dal. Koo xam ne daa dox ci àll bi ba yàgg, reer jot te fàgguwu ko te yitte woon na ko, waaye Yàlla dimbali na ko nag ba rabu àll bu mu gis moom mën na caa am pexe. Fa mu taale di wéttali ko taal ba, fetal gi mu yoroon ba muy wëlbatiku sox ba tàkk, ay njaay àll wadda dugg ci taal bi, mu daal di wut ay bant secretoom di secretu di ree. Ñu ne ko lu xew? Mu ne dama xam ne ñii dañu ma noppal, ndax su ma leen jàppoon it foofu la leen jëmee, ñu far dugg ca, lii rek moo ma dese. Nee na yónni bi ko sëriñ bi yónni ci sëñ Xamsa nam mu ca yàbbu ca la sëñ bi far ko ca, mu daal di àgg ca biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, noo ngi leen di nuyu, di jottali ay kàddu ci turu Sëriñ Xamsatu miy jëwriñi liggéey bi. Xam naa li ma bëggoon mooy kàddu gépp doon genn. Ndegam ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ndawam a ngi fi tamat ko sëkk di Sëriñ Basiru, jox kàddoom Sëriñ Ahmadu Rafaa yu moo taxoon ma fab sama kàddu ak kàddu kër Sëriñ Sohaybu, te sama kàddu bu ma ko waxee mooy kàddu Sëriñ Xamsatu, bëggoon mu yóbbaale ko muy benn, ndax wone aw yoon ñu xam ne lépp lenn la, te bu waxee waxaaleen ñëpp. Waaye ba tey lu rafet rek la, ndax Sëriñ Xamsatu dafa wax ne dafa am lu mu bëggoon jotal ko diggam ak Sëriñ Muntaxa te jotu ci woon a wax ak Sëriñ Rafaa yu. Kon dafa mel ne waxuma damay mottali waxi Sëriñ Rafa wala damay saraa waxi Sëriñ Rafa. Waaye nag ku mat a jafel ñaan laa, ndax nag Sëriñ Rafa wax ba noppi nga bëgg caa teg dara moom lu jafe la. Kon xawma fu may tàmbalee ak fu may yem. Waaye nag li ci ëpp solo mooy Sëriñ Xamsatu dafa wax ne cantuk Sëriñ Muntaxa, cantuk bokk yépp dugg na ci biir, cantuk taalibe yépp dugg na ci biir. Bu ko santee rek, taalibe bu ne mën nga cee gis sa bopp, mbokk mu ne mën nga cee gis sa bopp. Waaye mi ngi seereel bokk yépp, di seereel taalibe yépp, di ko seereel it ki nga xam ne mooy buntam ci Sëriñ Touba, muy Sëriñ Seex, te moo dox diggam ak Sëriñ Touba, ndax mooy Sëriñ Sohaybu ci moom. Léegi ni si biig mi ngi fi, xam ngeen ne abo bokk na ci ñi jiitu liggéey bi, ñi jiite liggéey bi, te yebalaat na fi ay délégation ñu teewal ko fi njabootam gépp, te noonu la ko Sëriñ Abdou defee, noonu la ko Sëriñ Fallu defee, noonu la ko rakkam yépp defee, ak njabooti kër Sëriñ Touba gépp. Loolu nag cant yooyu yépp la boole fas ko yéenee delloo ci Sëriñ Muntaxa, mu yaatal ko ci bokk yépp, ndax bu santee Sëriñ Muntaxa sant na ñépp. Kon nag moom mënta fay Sëriñ Muntaxa, ndax da ko yombalal ab liggéeyam, da koo fekk ci waar wi, gën koo fonk waar wi, dàq koo liggéey, gën koo bëgg liggéey bi, yéene ko liggéey bi te jàppale ko ci liggéey bi. Loolu mooy waxtu wu ne bu masaa jot day ñëwal boppam fii, toog ci jataay bii, fekk lépp lu mu yàgg-yàgg da koy muñ ba mu jeex. Bu noppee mu jël kàddoom gu tedd ga tontul boppam, dàggi murid yi, yeesalaat leen, ñaanal leen.
Àgg na ci at moo xam ne dama ko ne ren sax day yërëm nañ la lool ci ñëw gi, waaye dañoo xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Mu ne ma bu ma àggoon ci ñu dima teg ci puus-puus di ma andi it danaa ko def. Waaye nag nun noo dem ba xam ne ñemeetuñoo yëkkati Sëñ Tuubaa, danoo war a bokk ci ñi koy sakkanal, te dañoo war a wone yoon woowu yi ne bañalunu ko te nangul nanu ko. Waaye nag dañoo bëgg ñëpp jàng ci nun, ñu xam ne lu gën a rëy bisu xasida amut. Ndegam teggil nañ ko ko, ku ne war ngaa jànge ci loolu, war koo teggil yu bari te war koo sakkanal. Loolu rek lañ ci jublu. Waaye bu nu neexoon mu ñëw, buñ ko bàyyi woon ak sagoom it dana ko jiim, lu metti metti dana jiim a ñëw. Waaye nag ndokk bi mu na ko nangulee, ndokk bi mu boolee koo xam ne mooy jëmmam, muy Sëriñ Basiiru mii. Sëriñ Amsatu nag teraanga juune jóge na Sëriñ Muntaxa ñëw ci moom, lu bët di mën a gis rek ca la bokk, ci ay yére, ay laj koloñ yu seer yoo xam ne kenn xamul lu muy jar, ay dàll, ay piis, yére yu ñaw ba noppi, ay gaali xasida, lu xelam dem rek dafa mel ne ko daanu, lu ne defal na ko. Te moom Sëriñ Amsatu dafa jàpp ne loolu moom la war ci moom. Kon lim jógee ci moom ñëw ci moom, barkeelu képp la ko jàppe. Weesu wut mu gisee ko ne seex ya daa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu daa leen téye njaareem, buñ demee bay dem mbàjj yam leen di jox ak jàllaa bi yam leen di jox ne leen yóbbu leen ko barkeeloo ko, noonu la koy jàppe. Waaye butu noonu looloo du ko ñemee téye. Waaye nag na ngeen xam ne yéen ahlu xasida yi mu àndal liggéey bi, li leen li ko Sëriñ Muntaxa jox, na kenn ku ne jàpp ne ci sa loxo la ko teg, lu mu cay am ci wiiw moog yéen a koy bokk. Kon nag sëriñ bi nee na sant mënta ñàkk, mënta wees sant. Mi ngi koy seereel bokk yépp ngërëmam ak cantam ak yeesloom ci fas yéene yeesalaat ab liggéeyam, takkaan liggéey ndiggam, ànd ko ñi mu bëgg a àndal ci liggéey bi ci waa ahlul xasida ak taalibe yi bopp yépp yépp yépp, topp ci gannaaw Sëñ Muntaxa, liggéeyal ko ci liggéeyam bii nga xam ne moo ko ñor ak liggéeyam yii war a ñëw yi ci des yépp. Te buñ nee bii ko ñor dëgg dëgg na nga xam ne jenn ittali ci moom mooy wutal Sëñ Tuubaa jàngukaay boo xam ne kenn du jëggaane waat xam-xam fenn, fii la ñëpp di yem, muy daara ji. Kon nag mi ngi ko Aliou Diop waxee léegi rek, ni mu ko santaane woon daaw, mi ngi koy soññee ren. Fas yéene balaa Poroxaan mu jébbale ko, te kenn ku ne loo defoon na nga ko yokk, te xam ne defaloo ko kenn, sa bopp nga koy defal. Sant nañ ci ndaw lim nu yabalal, ndax daf noo yabalal suñu bopp muy Sëñ Basiiru. Lim doon ci kër gi xam nañ ko. Jàpp naa ne bu du toon lim doon ci nun kilifa ak sofeel geeg jàpp gi mu jàpp Sëñ Amsa ak ni njaboot gi jaxasoo sax, waaye Basiiru mi képp rek doy na ci misaal, ne ci seen biir, ànd ci liggéey bi waxtu wu ne. Kon bu yebalee Sëñ Basiiru, ci suñu bopp la nu yebalal. Ñu war a jàngat bu baax nag diggante ndaw lii ak ci mu yónni ak seen ñaari waajur ya. Yoon yi war na cee jànge lu bari. Fonkante gañ fonkante woon. Sëriñ Basiiru, Sëriñ Fadilu, bi Sëriñ Abo mi ñëwee, mu am yéeney tudde Sëriñ Basiiru te jigéen ñëw. Yéene ji rëy ba amut xamut fi lu muy def, te xam nga ne moom lu mu ñaan Yàlla def ko. Sëñ Soxna bi sax daf daa wax ne wàllu yi dañuy ñaan Yàlla di def, Sëñ Fallu nag day wax mu am, day wax rek Yàlla def. Waaye to loolu lépp ndegam ci moom la aju, dafa bàyyee Yàlla ak boppam. Bàyyi gi mu bàyyee Yàlla boppam, sëñ ca def ci boppam dara moo tax ne bu doon kenee na da ko naan demal léegi doom ñëw, te gu góor lay doon. Waaye moom dafa bàyyi Yàlla boppam ak sëriñ bi di léegi rek ku ñëw di jigéen, te yéene ji rëy. Mu seet taalibe buñ ko joxoon bu mu fonk di ko jox ko Sëñ Basiiru, ne ko na toog fii nekk Basiiru ba mu ñëw, bu ñëwee ma door a jëlaat sama taalibe, na fi wuutu Basiiru mi ma yéene ci tuddale ko ba Basiiru ñëw. Keroog ba Sëñ Basiiru ñëwee di góor rek, bañ ko laataa tudd la ñëw nag naa jël si waat sama taalibe, Basiiru ñëw na. Kon nag bëggante googu ak cofeel googu la yoonu murid wépp war a jàng ci diggante bu ne. Sëñ Fallilu ñëw na tiib fii Sëñ Muntaxa nekk tey, fekk ko mu tëju di deeyaaleeg boroomam, ne bëkk néeg bi damaa jàpp damay deeyaaleeg sama borom, bu ma yëgal kenn, bu ma fëgg, bu ma yëglu, damaa jàpp. Sëñ Basiiru, Sëñ Fallu egsi ne ko sëñ baa ngi fee, dama ko doon siyaari bañ koo teggi rek. Mu ne ko waaw moom day ma àgg fa yëgal ko ndax dafa mel dafa jàppoon kursam, waaye mën na maa àgg yëgal ko. Mu ne ko déedéet, doomu Sëñ Tuubaa ju tëju kenn du ko fëgg, kenn du ko fëgg, déedéet, ne ko rek Fallu lu jaaroon na fi, daal dem. Naka mu génn yem ci loolu, Sëñ Basiiru bëkk néeg bi wax ko ko, mu ne ko yow matoo bëkk néeg, yeewi naa la tey, ndax doomi Sëñ Tuubaa kenn du ko tëju.
Kon ñoom doxin woowu la ñëpp a war a roy ci ñoom. Ku ci ne boo xoolee sa morom, Sëñ Tuubaa rek nga ciy gis. Waaw, loolu Sëñ Abdou Qadir waxoon ne sëriñ bi ba muy fàggu suñu diggante dafa dàq seytaane ba mu dem, mu door koo fàggu. Moo tax seytaane amut ci ñun aw yoon. Dal ne booy xoolub seetu koy gis, kooka ne ko sa bopp, mu ne ko kuy xool moroomam ci nun sa bopp rek ngay gis. Kon nag sëriñ bi noo ngi sant bu baax ci ndaw li, ndaw lu mat sëkk, lu nu neex, lu nuy safoo, muy sëriñ Basiiru ak sa bokk yi nga àndal yépp. Ñu ngi leen tatagal ci seen kër, di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon nag cant gi rek laa doon wax. Sëñu maa wax ci kanam sëñ bi, warumaa waaraate ci kanam sëñ bi, warumaa digle ci kanam sëñ bi. Xanaa ñëw ci sëriñ bi tuuti ak ci yoonam wi ak ci xasidaam bi te jéggalu sëriñ bi. Sëriñ bi de moom dafa am lu mu waxoon lu gàtt loo xam ne da koo seere bu yàgg, te seere sa mat sëkk seere, ndax kam ko seere loo mooy seere si gën a mat, mooy alxuraan. Kon na ñëpp maase yeesalaat seen pas-pas ci sëriñ bi ak seen yaakaar, xam ne wàcc na, wàccoon ak taalibe yi. Lu leen jaaxal, lu mu rëy rëy, lu ngeen gis lu ko ëpp doole amoon na fi, te ay taalibe yu gëm Sëñ Tuubaa ngi fi woon, te seere nañ ko ba loola jàll te dara yàqu. Kon nag da ngeen dolli seen jom ak seen pas-pas te bàyyi xel lii ma leen di bëgg a wax. Ku ko dégg ku ne nam koy déggee ak nam koy jàngate nag dana ko jàngal lu bari. Sëñ Maxtaar Bintaloo, sëriñ bi daf ko yónni woon ci ab dëkk, mu dox la muy dox ba noppi, jaar ci ay bokk di nuyoog ñoom, am ca bokk yee ñoo xam ne bokkuñ ci tarixa bi, ay bokk lañ, waaye jotu ñoo xam ne sëñ Maxtaar jébbalu na, defe nañ ne rek ñoo bokk tarixa wala mi ngi ci beneen tarixa. Ñu toog seen jataay bu yaatu di jëw sëriñ bi ak yoon wi. Moom bu ñu jëwoon sax jëw jullit ak moroom ma ñu xam, waaye dañoo dëkkale sa war a dëkkale nu ci ay yéefar, ne ay yéefar lañ. Dal ne ñoom ne seen xéewal yu bari yi ak seen wërsëgu bari yi jël leen a ñee, ndax wërsëg woo xam ne fii la yem, bu ëllëgee da ngay dem sa war a jërte ñee kenn. Dal indi aaya bi nga xam ne ci ay yéefar la wàccoon: wa yawma yu'radu allazina kafaru ala nnaari azhabtum tayyibatikum fi xayatikum addunya wastamta'tum biha fal yawma tujzawna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bi xayri alxaq wa bima kuntum tafsuqun. Loolu nga xam ne yéefar yaa taxoon suñu borom di ko wax ne bàyyi leen rek ñuy noos ci àddina si ba ëllëg jot. Suñu borom dana leneen la ngeen waroon a am lépp am ngeen ko ci àddina, noose ngeen ko àddina, tey moom mbugale fi sës. Aaya boobu la fab nag jox ko murid yi. Waaye sëñ Maxtaar mi ngi koy waxal di ko sëñ bi defar, yëngu wut, rëfut, waxut, dana dégg ba ni mu demee xamuñu ne ab murid la ñuy waxal. Bi mu egsee ci sëriñ bi ba toog wax sëñ bi lam ko yónni woon ba mu àggal, sëriñ bi ne ko ndax gisoo fi kenn? Mu fàtte ko. Mu toogaat tuuti, mu ne ko ma ne ndax gisoo fi kenn? Xelam demagu ci. Ba ci yoonu ñetteel wi sëñ Matar door a xalaat li ko waa ji wax, ne ko ah, am na menn mbokk mu ma gis kay Mbàkke, am na lu ma doon wax sax. Sëñ bi ne ko waxal ma dégg. Mu daal di tari aaya bi ak li mu wax lépp ba noppi. Bi mu noppee sëriñ bi ne ko lool la nu àttee moom. Mu ne ko may ma ma laaj alxuraan moom lu muy àttee maag sama waa kër. Daal di ko ne Maxtaar, demal ci téere yële, seetal téere bu la ca soob nga génne ko, boo ubbee aaye boo jëkk a jot mooy sama àtte maag sama waa kër. Sëñ Maxtaar dem di wër ba cem ci benn téere, daal di koy génne ci biir téere yi, ne ngay yi téere bi yem ci yaa ibaadi laa xawfun alaykum al yawma wala antum taxsanuun allasina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin udxulul jannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Loolu la alxuraan seereel sëriñ bi ak waa këram. Kon nag soo seere si alxuraan seere sëriñ bi, doy ne sëñ bi seere wali sëñ bi di wut seneen seere su dul alxuraan. Alxuraan ay dëkkuwaayam, mooy wétalam, mooy léppam. Anta sabili wal anis li qutta faiqa al maqiis bi xidmatil maaxi rais mukayisi bil mulimi. Kon nag na xel yi dal tañ dollee yaakaar te xam ne ku ñu am kenn amu ko. Bi mu nekkee gànnaar, gàdd gi mu ne woon dafa am geneen gàddug naar gum dendal goo xam ne ay sërif lañ, taalibe yi di fa faral di dem. Am bis ñu dem, Yem ci sëriñ bi di bégal waa këram, rey giléem gu rëy rëy, ne ku soxla rek na ñëw lekk. Waaye bu lakk jotee day fab yàpp bi teg ko ci loxoom, lakke ko ci taal bi ba mu ñor te du lakk, daal leen tegal ci ndab li ne leen lekk leen. Taalibe yi ñëw nag, loolu du ñuur ñuur yi seen xol, mënuñu koo muñ. Ñu dikk ne cell. Sëñ bi ne lu mu doonoon? Sëñ bi nag boo ko xamee dëgg dëgg dëgg, bu ne lu mu doonoon, xamal ne am na lu mu la bëgg a laaj. Moo ko ñaar yoon ñu ne ko Mbàkke, dañoo gis sërif yee di def lu yéeme. Ñoom de seen taalibe yañ am dañ leen di lakkal yàpp ci seen loxo te seen loxo du lakk. Mu ne won leen ma gàdd ga ma ñëw. Ñu jiitu, sëñ bi topp ci ba egsi ak xalima gi. Daan nañ ma jëndalib gàtt. Ñu andib gàtt. Sëñ bi ne andi ko ba fii. Mu andi, sëñ bi téye buumu gàtt bi, buum gi rek la téye. Daal ne bismillah, rendi leen ko te lakk ko. Ñu lakk lakk la mu lakk doon lapp yàpp xonq cur lànk. Sëñ bi ne laal gi ma laal buum bi moo tax sawara wi mënta lakk, man lu ma laal lakk. Kon nag loolu doy naa dalale xel, doy naa dollee yaakaar, dolli ko ci ñu xam ne ki nu am kenn amu ko, sunu sansa, waaye amuñu njëgam. Yéen bokki jànkati xasida yi nag, tey moom maa ngi jéggalu Sëriñ Basiiru, kenn sañ ca joxe fii ndigal. Laabiire rek la fi am murit sañ a def moroomum taalibeem. Ndegam jamono ji dafa xat, yàq gi bari, ñiy lore bari, ma bëgg tënk yenn ti xasida yoo xam ne ñooña danañ ko mën a jariñoo ci mbir moomu. Loola mooy lan? Waxtu wu ne ngay dégg dëkk bii ay njeexum di fi am, ñuy reye, di sàcc, di dóore, di daane, te mel ne nam war a amee siiwi ba ca war bañ jàpp leen wala la ca war duñ ko def. Jiiñuñu ko kenn nag, waaye amut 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 benn buñ topp ba am ca lañ bëgg. Te moo ne day dongob daara bu génnoon sa kër sëñ daara yorub jéng képp, balaa mat juróom-ñaari jéego ñu jàpp la, jàpp sëñ daara ba tëj. Kon jàpp sëñ daara da leen a gënal jàpp sàcc bu tooñ Tuubaa. Waaye nag Sëriñ Tuubaa amoon na solution ci loolu. Kon nag ñi nekk seen biir kër, commerçant yi, borom place yi, maa ngi leen di baaxe xaside yii ngeen fonk ko. Bu ko defee ñiy lore du ñëwati ci yéen, ndax Sëriñ Tuubaa fàggul na leen lépp. Genn gi moo di asmaau ahli badrin. Waxuma leen nag ngeen di ko jàng. Li tukkal àddina, bombe bi nuñ koy tuddeeti, bombe atomique. Bombe atomique, nit da koy am, réew da koy am teg fa ñu ragale ko ko, waaye du lu ñuy taal. Asmaa lu badrin dañ koy teg ci bagage muy wattu kër ga, waaye du lu ñuy jàng. Waxuma kenn jàng ko, waaye ku am sa place teg ko fa, kuy lore du fa dem. Ku am sa kër def ko fa, ab sàcc du fa dem. Am na xasida it gu sëñ bi tënke laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina. Xasida googu yi, képp kuy ubbi sa place jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina juróom-ñaari yoon, boo ko mënee nga def ko 70 yoon, tëjee ko xasida gi, kenn kuy lor du la mën a jege. Bu dikkoon ba jege la, dañ koy dëw yi mu dem, du egsi. Kon nag sëñ bi bàyyiwu dara, faggul na leen lépp. Ba ca topp nag mooy gim aari dëkk muy Matlabul Fawzayni. Dee leen ko jàng suba ngoon, bu ko defee duñ soxlaal kenn dara, lépp dana ñëw. Wa risqa hajhal atyab al xalaali fi l usri wal yusri ala tawaali. Kon nag bëgguma jataay bi yàgg, laa biir rek laa doon def sama bokki taalibe yi. Mënuñoo wax ci xaside yi, mënuñoo wax ci waa ahlul xasida te tuddoo xaside yi dara. Xam naa waa Jaalibatul Maraaxib moom bu ma leen tudd ñu wax dara, waa Mafatihul Bichri noonu, waaye ñu leb ko ba beneene. Di ko fa di ko tëjee nag cant goo xam ne taalibe yi dañoo daje woon di ko sant Sëñ Tuubaa. Seex yi nga xam ne sëñ bi da leen a boole defal lii ñuy tudde ak ceex, ceex gi neex ci ñoom ba mu ñu tiit defe ne fii la yem. Ñu di ko daje di sëñ sant sëñ bi ne ko Mbàkke, cant gi dey doomi seex yépp ànd di sant si ngir xéewal ji ngi leen defal. Sëñ bi ne leen moo ne lii ngeen xool ba defe ne ak cant la dey, ci àdduna ji rek la yem, te àdduna du kërug fay, kërug liggéey la, te fayooguma ba di leen fay. Xam nga ana lu moo ngërëmul Yàlla li ma gërëm Moo àgg ci mën a tuta muñ ku ma bëgg te jëriñu la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Sëriñ Hamza, Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mi ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax. Nee na li mu waroon a wax, Sëriñ Ahmadou wax na ko ba noppi. Kàddu gii mu ci bëgg a teg genn rekk lay doon ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy Cheikhul Khadim. Loolu yi Sëriñ Abdou Samad wax ci diggante Cheikh Mouhamadul Fadilu ak Cheikh Mouhamadul Bachir, nee na mi ngi ciy joggi di ñaanal képp ku fi teew, sunu borom faj aajoom, jéggal ko bakkaaram yépp ci barkeb Cheikh Mouhamadul Bachir. Jërë ngeen jëf.